Dal leen ak jàmm sama biir waañ. Yow mii di ma seetaan, maa lay ñaanal jàmm. Képp koo xamante ne rek mu ngi ci jafe-jafe àdduna, Yàlla teggil la ko. Waa tey madeleine laa leen indil. Dinañ soxla 150 grammes farine, 100 grammes beurre fondu, beurre bu ñu seeyal, ñaari nen, benn kuddu bu mag bu lem. Dinañ soxla tuuti xorom, pincée bu ndaw rek. Dinañ soxla sunu vanille en poudre, benn kuddu bu mag, 100 grammes suukar ak 10 grammes levure. Voilà, lii laa soxla woon pour ñu defar sunu madeleine. Waaw, teg nañ sunu saladier, nañ ci def sunu ñaari nen, moo nekk noonu. Nañ ci def sunu suukar. Waaw, nañ ko blanchir. Gis ngeen nañu fouetté suukar bi ak nen bi, tuuti xorom. Waaw, nañu def sunu lem, nañ ko ci sotti. Waaw, nañu mélanger léegi. Waaw, nañu tamiser sunu farine, après ñu daldi ko ci sotti nag. Léegi nañu def sunu levure à côté. Waaw, nañu def sunu vanille, vanille non sucrée, mais dafa neex, da koy apporter goût bu neex sunuy madeleine. Waaw, nañu mélanger le tout nag, nañ ko mélanger lépp. Nañu mélanger. Dañoo bëgg pâte boo xamante ni dafa liis ba pare bàyyeeku. Vraiment maa leen di remercier ci seen commentaire yi ak ni ngeen di bàyyee ay j'aime. Maa leen di gërëm vraiment, yal na leen Yàlla fay ci loolu. Waaw, léegi nañu sotti sunu beurre. Léegi nañu mélanger lépp. Waaw, pour am ay madeleine yu nooy, léegi dañ koy dugal ci frigo bi benn 2 heures de temps. Après 2 heures de temps ci frigo bi, sunu pâte moo ngi nii. Gis ngeen consistance bi dafa gën a mel ni lu dang daal par rapport ak sànq buñ koy doog a defar nu mu bàyyeekoo woon. Mais comme dugal nañ ko ci frigo bi moo tax mu mel nii xaw a dang tuuti. Léegi nañ ko sotti sunu poche à douille. Ku amul bu commerce bi nag, jëlal sa mbuus bu set sotti ci sa pâte. Waa sunu moule moo ngi nii, pare na. Léegi dañuy ñëw utiliser sunu caissette à papier. Waaw, remplir nañ sunu moule ak sunuy caissette à papier. Léegi dañuy ñëw sotti sunu pâte. Waa mbokk yi, instant yi may sotti pâte bi ci samay moule, préchauffé naa sama four à 200 degrés. Léegi damay ñëw dugal samay madeleine ci biir four bi pour 4 minutes. Après ma daal di koy wàññi, ma wàññiwaat sama four, ma def ko 180 degrés pendant 5 minutes. Voilà, sunuy madeleine ñor na. Léegi nañu ubbi sunu four. Gis ngeen sunu pic moo ngi noonu, jam nañ. Soo jamee mu génn sa pat, sa bant ba nga jamee takkul dara, loolu mooy wane ni say madeleine ñor na. Gis nga set na wicc, bant bi takkul dara. Bu doon nag dafa takk pat, loolu mooy wane ni ñorul. Léegi nañ ko génnee ci four bi, nañu dressé léegi. Voilà, sunuy madeleine yaa ngi noonu, pare na, am na coloration bu rafet, gis ngeen. Waaw, di leen wax vraiment ngeen reprendre ko, doo leen ko rëccu. Comme accompagnement, thé laa ko booleel, thé naana, feuille de naana laa ci sànni noonu, moom ngeen di gis. Waaw, xaar ñu jege si ma wan leen bu baax. Waaw, léegi nañu mos benn, nañu ubbi, ñu wan leen ci biir bu baax a baax nu mu mel. Waaw, nañu ubbi, gis ngeen ci biir, ñor na, nooy na ak goût vanille bi. Waaw, comme nu ma koy tàmm di ko defee, xanaa di leen ñaan ngeen aimer, partager. Merci beaucoup, ba beneen.